Cheikh Omar, maa ngi seen korale ci bokki Lac de Guiers.
Lac Man maay directeur du programme.
Salaam.
Sama jabar dafa la bëgg ndeysaan. Maay directeur programme. Sama jabar dafa la bëgg. Ndeysaan, da lay xalaat tout le temps. Day Booy bëre du baax, moo tax bëgguma nga bëgg am combat parce que damay sonn.
Ziaral ma ko bu baax. Ñu ngi ciy jégalu baax a baax. Walaay du suñ coobare nag.
Damay sonn.
Waaw, Yàlla ko Waaw, jërëjëf, incha Allah.
Ah, mais jox ma sa numéro, naa ko wax mu woo la.
Ndeysaan.
Non, je dafa bëgg yónnee Lac de Guiers xaalis, mais xam man ka mais xaw ma sa numéro ñaata la.
77 739 39 86 01.
Ndeysaan.
Man Ousmane Sy laa tudd, fii laa nekk.
Ousmane Sy.
Waaw, mooy 740 mooy sama numéro.
Yaa nekk nii ah. D'accord.
Mais booy bëre sama jabar booy bëre daf la bëgg de trop.
Ah, ndeysaan.
Daf ko sentir. Te surtout dama ko paas Makat. Bu mu yëgee da nga am combat, dama ko dafa kontaan, dafa ne Makat maa ngi lay ñaanal.
Ndeysaan.
Daf ko doon ñaanal. Parce que man ka Lac de Guiers mbër bu yaru la. Nit ku yaru nit ku yaru xaaral ma woo ko ndeysaan, bëgg na la trop.
Daan nga leen daaw, boo leen daane te war leen a baal. Ana Lac de Guiers numéro 2, taaliba Seex baa ngi ne yow boo soxlaa jaam ñàkk dundal
Mais loo soxla
Wallahi.
ca say may di baawaan. Daan nga leen daan leen daaw.
Aha.
Ay sama rakk jaa ngi ne.
Ndeysaan.
Comme ça boo ko jotul boo ko defee.
Waaw.
Lac a ngoog.
Champion, yaa ngi ci forme de.
Xaaral ma enregistré.
Allez.
Jaajëf kilifa gi.
Ma maa ngi
Géejawaay.
Naka mu?
Xaaral ma paas
Mais Lac, nuyu naa la.
Lépp jàmm de ah.
Lac de Guiers après dama paas soxna.
Copain. Géejawaay.
Waaw. Allo. Allo.
Naka muy?
Gara naka de ah fi nga bokk.
Waaw.
Très bi moo tax. Très bi moo tax.
Waaw, waaw, très bien.
Amiin amiin amiin. Amiin amiin.
Waaw, xaaral ma jox la sa numéro.
Incha Allah,
Après nga woo ñu ngi lay woo jëlal.
d'accord. Kontaan naa trop maman, kontaan naa trop.
60
Waaw, incha Allah, jox naa père sama numéro sax. Waaw, jox naa sama numéro, incha Allah dégg nga.
Ay dana nelaw
Waaw, d'accord, incha Allah, merci beaucoup maman, merci. D'accord, jërëjëf.